Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ndax li nga xamante ne nii moo di Dak Médina wër na li nga xamante nii moo di àdduna. Salaamaaleykum mbokk internet, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a safoo tey teewoo li nga xamante ne nii moo di seen chaîne Dak Médina, ñuy ànd ak yéen saa su ne si di leen di bégal. Tey nag lu bees tàq lañ leen indil, mooy lan? Votre toute nouvelle émission qui s'appelle Jafe-jafe. Dañuy ñëw dugganteeg ñi nga xamante ne nii moo di ndaanaan, dékk leen suñu micro, ñu wax ñu seen jaar-jaar, seen palmarès. Tey nag ñu ngi togg ak ki nga xamante ni nii moom kenn dootu ko présenté, mooy kan? Moo di Fallou Nder. Bu nee Fallou Nder nag, bàyyi mooy ki nga xamante nii moo di Papa Alioune Mbaye Nder, kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise. Ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ngeen ci ànd ak saa su ne ki nga xamante ni nii moo di seen xarit, seen doom nday, Princesse Toucouleur alliance di xaaloo. Bu baaxee rek ñu dugg ci biir thème bi, incha Allah. Waa nii lay demee saa su ne, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni nii moom benn ndaanaan la, kenn dootu ko présenté ci mim réew, ndax bu nee Fallou Nder rek seen xel war na mën am fu mu dem. Ki nga xamante ni nii moo di Papa Alioune Mbaye Nder mooy baay ja. Fallou, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nuyu nan la.
Oui, maa ngi lay fay, di am contentement ci invitation bi.
Léegi bu ñu woon kan mooy Fallou Nder, présenté sa bopp, lu lay dox?
Waaw, Fallou Nder benn jeune talent la bu nekk ci yoonam, bu gëm boppam tamit.
Fallou Nder, yow lan moo la passionné, lan moo la dugal ci musique, lan moo la inspiré nga dugg ci musique?
Parce que musique, depuis may nekk xale dama bëgg musique. Mën naa wax ni presque sax musique bokk na comme si lu yàq sama jàng. Waaw, dama am amour ci musique, te tamit maa ngi siy séntu sama bopp fu sori bu neexee suñu borom.
Mais Fallou, gis nañ tamit sa jàng soriwul, musique bee ka yàq wala nan la sa jàng demee? Ndaxte yaa ngi bàyyi classe cinquième.
Waaw, depuis may nekk xale nag dama tàmmoon bi may jàng di jouer ci fosco yi. Après ma xamante ni xel mënul jàpp ñaar, après ma bàyyi jàng bi, gën a concentré wu ci sama musique.
Gis nañ tamit yaroowoo fi nga xamante ni nii moo di say parents, nan la demee loolu?
Waaw, man nag bu may nekk xale dama nekkoon xale bu léeg. Waaw, ma dem ba nga xamante ni que samay parents attanuñu ma, peut-être mën naa wax loolu quoi. Léegi après peut-être loolu moo tax après ñu yóbbu ma pour ma dem yaroo feneen.
Waaw, léegi Fallou, ay temps tamit gisoon ni da nga dugg ci li nga xam mooy affaire de banditisme, nekk di tox, def ay affaire, loolu nan la demee woon noonu?
Waaw, loolu boobu affaire de jeunesse la rek. Ma nekk xale, te xale du ñàkk comme ça ni nga dund yenn affaires yu bëri. Mais instant yi nii magum jëmu laa, bëgg naa fonder famille, bëgg naa gérer sama life, bëgg naa jàppale sama mère. Lépp lu ma doon def li bàyyi naa ko, maa ngi concentré ci sama musique.
Mais tamit ay temps doon nañ dégg ñu ni benn xale bu jigéen am luñ si teg.
Benn xale bu jigéen comme?
Ah, comme xawoo comme.
Non, xale bu nekkee jigéen moom, jigéen nice quoi instant yi nii.
Nice mooy la.
Waaw, man benn jigéen laa am, muy sama musique. Maa ngi siy concentré wu bu baax a baax a baax a baax.
Fall, déedéet.
Sérieux.
Fan yii amul xewoon yow benn xale bu jigéen?
Waaw, mas naa am ak benn xale bu jigéen problème et tout, fekk man ak moom dund nañ 7 ans, ñu dem ba ma bëgg ko marier et tout. Après gars yi bëgg si yàq sama avenir, moo tax bëgguma si sori sax si wax boobu noonu.
Nan lañ bëggee yàq sa avenir, nan la demee?
Waaw, parce que dañ dem ba bëgg ma di ma si liggéey affaire yooyu noonu, après ma bàyyi.
Non, léegi yow Fallou, ba la gënal Alioune Mbaye Nder en tant que papa wala Alioune Mbaye Nder en tant que waykat?
Non, moom en tant que papa, parce que moom père de famille la si ñaar yëpp, te en même temps tamit nit bu gëm boppam la, parce que tey jii suñu demee tey ba mën taxaw fenn fi di wax, c'est grâce à lui, moom la quoi.
Waaw, li naan aussi doon sa baay, doon sa baay ka gën. Yow da ngay topp si ginnaawam comme genre di wane ni man la doomu Alioune Mbaye Nder, wala yow da nga bëgg wane ni yow la Fallou? Nan ngay dundee loolu?
Waaw, man nag dama instant yi nii dama gëm sama bopp quoi, si sama bopp laa nekk. Waaw, mais lépp lu may def dinaa ko prévenir en tant que père.
Mais est-ce que mës na jël sa loxo jàpp ko dugal la si benn studio wala boole la ak staff ñu la produire, loolu mës na am wala?
Non, mosul am, mais am na fu may toll force moom da siy jàpp, waaw.
Mais petit à petit l'oiseau fait son nid, nii ci commencement bi la ko war tàmbale.
Non, nii mi ngi siy jàpp parce que.
Bu nu xoolee xool dafa mel dala bàyyi ak sa bopp, ndax tamit Fallou comme dégguñu la, waroon nañ la, waroon nga gën avancer fii tamit, waroon nañ la dégg feneen en tant que doomu Alioune Mbaye Nder.
Dëgg la, mais moom instant yi mi ngi siy jàpp parce que mi ngi may conseiller te moo ma yar ba ma màgg. Kon kooku noonu tey jii moom su sañoon man dinaa dem fu sori. Xëy na dama nekk si yoon rek, day am lu muy xaar rek si man.
Mais man dama gëm ni yaru la, yaru la, parce que yaa ngi yaroo ci Kaffrine.
Waaw, mais loolu Waaw, mais loolu temps boy la, bi may nekk xale et tout, affaire yooyu.
Àggalee Diourbel.
Mais presque fii laa màggee, presque 2007 ba léegi maak moom ñooy dund, waaw.
Mais est-ce que li nga koy gis bari na?
Waaw, bien sûr, saa yu ma ko bëggee gis dama koy gis, loolu du problème, man ak moom ñoo dëkkoon, waaw.
Léegi yow, sa première waay ba sa papa njëkkee yëg ni ki nga xamante mooy sama doom way na, ban impression, nan la ko def ak nan nga ko annoncé?
Genre peut-être moom du ko def surprise quoi, parce que xam na ni man dama bëggoon musique depuis may nekk xale, parce que bu may nekk xale, du ma ko fàtte, paa bi mi ngi génnee benn son bu ñuy wax Yaroo Baax. Gars yi dañ ma doon fay sax xaalis di ma ko wayloo, boobu maa ngi nekk boy bu ndaw et tout.
Léegi loolu, est-ce que mën nga ñu si may tuuti, Yaroo Baax?
Yaroo baax, soo dee xale dangay jéem a yaroo, dana la jaari nga am sa doom, jéema la defar jikkoom ji mu góor nga koy xamal aala.
Ah, Fall, neex na, macha Allah.
Non, maa ngi sa ginnaaw.
Taj nga fi.
Maa ngi sa ginnaaw.
Ah, léegi suñ dernière question lan lay laaj: Fallou, ci lan lañ koy xaar? Album yee ngi ñëw.
Waaw, album yi mi ngi ñëw, lépp mi ngi ñëw, parce que maa ngi nekk ci sama fi nga ma fekk nii, sama studio la, man ak sama benn xarit bu ñuy wax Xalifa, di profité waale tamit di nuyu suñu président Job. Waaw, ñu nekk ñun ay jeunes yu ambitieux lañ, nekk suñu yoon, xaaruñu kenn ci dara parce que dañu gëm suñu bopp, ñu ngi suñu yoon te ragaluñu ko quoi. Album yi mi ngi ñëw, lépp mi ngi ñëw bu neexee suñu borom.
Léegi ku bëgg jot ci Fallou, fan lay jaar? Ku bëgg liggéey ak Fallou.
Waaw, ku bëgg liggéey ak Fallou, am naa sama manager, am naa sama staff ñu xamante ni ñu ngi sama ginnaaw. Ku bëgg liggéey ak Fallou, da ngay woo Malick Samb. Waaw, numéro mi ngi nekk 77 146 96 06. Soo ko woowee direct, après di nga mën liggéey ak man, di nga ma mën jot.
Léegi sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot mooy maa ngi sant sama yaay bu baax, di sant waa Maris yëpp, di sant tamit waa Kër Massar. Waaw, parce que Kër Massar dama fa am benn copain, ba pare dama fa am marque tamit bu tudd Selève, bu nga xamante ni ñun ñooy jaay yére yi. Man du ma jënd yére, du ma jënd tus, lu ma bëgg damay dem, gars yi defaral ma ko. Kon donc oma seen fay, di nuyu Babacar, di nuyu gars yëpp, di am contentement tamit ci invitation bi.
Léegi nooy tëjee? May nu benn acapella.
Ni àdduna bi fii loo fi gis dafay jeex, te lu ñaaw a ñaaw bilay xaju fi. E may boy, diglul bu baax li ma lay digal, jàppal bu baax, saa su nekk yaa ngi daan dem, te àdduna daal dara xëyul sotti, àdduna lépp challenge la, àdduna lépp fight la.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Khadija.
Waaw, mbokk internet Dak Médina yi, nii lay demee saa su ne. Ñun dañuy ànd ak yéen saa su ne rek ci li leen di bëggal, ci la ñuy dox. Gis ngeen votre toute nouvelle émission li nga xamante ne nii moo di Jaar Jaar. Ñëw noonu gisante ki nga xamante ne nii moo di ndaanaan bi, ki nga xamante ne nii moo di Fallou Nder. Kenn dootu ko présenté, mooy Alioune Mbaye Nder, mooy Badia. Bu leen fàtte aussi abonné ci sunu site internet Dak Médina, en plus bës cloche de notification bi, parce que fii nii ku fi ñëw fii la ravité ne ku fi ñëw lépp lu nga xamante ne dafa lëndëmoon seen bopp day leer naañ. Ngeen ci ànd ak saa su ne, comme ni ma koy waxee rek, Princesse Toucouleur alliance di xaaloof. Tey nag bu ngeen gisee nii fii ma fël nii, seen xel mën naa mën dem sori ki nga xamante nii moo di Moussa Badiane, moo ma solal lii nii.
Xam nga ni man tey ma way la Allah jeebay su ma la waayalee tey jinne yaay sooy ki may bëgg way léebul la Allah jeebay. Yéen déglu leen, waaw, tey ma woyal leen. Su ma leen woyalee Sénégal di ngeen kontaan, ba tax na maa leen bëgg lool. Every day, every time, sopp naa leen. Waaw, ni jamono soppeeku na, yow sama doom bul topp waaw jamono ji, ndax jamono soo ko toppee yow doo liggéey, te wax ji bari na. Say no, say no, ne ah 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 ah, ni nga mel bis bu set, bis bu set noon nga mel.
Yow Khady Sy, woo naa la, ni nga mel bis bu set, bis bu set noonu nga mel yow.